Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, Sëriñ Aliou Cissé, te mu ngi leen di jottali nuyoom ak cantam, te it moo ñu tax a teew, ndax tey ci bëccëg wax mu ne ma digal naa la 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 sa waajur wa digaloon, digal naa la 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 Cheikh Alaaji Keba digaloon, mooy fu taalibe xewle, ndem am nga jot rek, demal nga teew fa te teewal fa kër gi. Kon sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, bis bi yal na ko Yàlla yokk te barkeel ko. Kii nga xam ne it moo ko waral muy sëriñ Keba, yal na Yàlla yokk leeram te taal ci barkeem, te xam ne lu baax nii rek amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la yor. Sëriñ bi, bi mu génnee jamono, am na ñu wax ne alhamdulilah, sant nañ, ndax li tax ñu sant moo da sëriñam wax rek la woon. Wax moom bu borom demee rek yëf yi jeex. Sant nañ bu baax, te ña ko doon wax ñoom ñu ma dëkk, waaye yaakaar naa bi si mel ni ku fi teew da nga xam ne sëriñ bi mbiram ak mbiram yonent bi ak mbiram Sëriñ Tuubaa kiif kiif, amut wuute. Moo tax dama dégg jàngkat bi mu ne ku ñuy jaay, nu mu ko waxeeti, ku la déedéet, ñu ndamoo Cheikh Bamba wàkk saa, ku ñuy jaay ak jutt ba yax bu rëy, ñun ñu teew te jàpp Cheikh Bamba moom mi xotti ba te xam ne lii mbiram Serigne Touba la, du mbiram kenn, ndax Cheikh Moussa moo ñu wax ci làmmiñam ne lépp lu ma am ci Xaadimu Rasuul laa ko jëlee. Moo ñu ko wax, te ba mu koy wax ci mbooloo la ko waxee. Lépp lu ma am ci Xaadimu Rasuul suma sang ba ci laa ko jëlee. Moo ma nandal kaw sara, moo ma ci sang, ci laa jàpp te mooma. Te Sëñ Tuubaa moo wax ci ndiini ne wa asqaynaa maaha min maa'il kawsari man ixtartuhu min jamii xalq. Na ko kawsar, ñu ne ko yow rek, mu ne déedéet, tàllal nañ ko bépp mbindeef boo xam ne aw na ci yoon, mu jàllal ba ko jaar ci yoon loolu bu suñ borom nandal ko ci ca darajaay sangam ba Xaadimu Rasuul. Kon sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Am na ku ma dégg mu ne nañ ñaan ndam, ndam am na te du tegge ko fekk ñu ngi sax ci baatu laa ilaaha illallaah, fu ñu dem am ndam. Fekk ñu ngi sax, waxuma ko nag, Cheikh Moussa ko. Benn bis dañ doon def yëfi xale football, ñu ne Daaru ak Mbooween ñooy dajee ca Pësi war a football. Ñu dikk tàggu, mu ne ñu bu ngeen demee yëkkati leen baatub laa ilaaha illallaah, duggee ko fa ngeen koy duggee, bu ngeen a génne génnee leen ko, fu ngeen ko defee yéen ay am ndam. Moo tax ma dégg ku ne lépp loo xam ne baatub laa ilaaha illallaah newu ca amul njëriñ. Loolu sëriñ bi wax na ko bu yàgg, ne nañu lépp lu baatub laa ilaaha illallaah àndul baaxul, amul njëriñ. Lu baax baat bee la baaxal, waaye lu bon weddi ko moo la bonal. Kon ndokk bi ñu nangee ànd ak moom ci baatub laa ilaaha illallah bii nga xam ne tey Sëriñ Tuubaa wax ci lim ci wax, yonent bi wax ci lim ci wax, mboolem góor Yàlla yi kenn ku nekk wax ci lim ci wax. Moom it mu dikk jàllal ba ko suñ borom séddu ko ci lim ci séddu, mu wax ci lim ci wax, ñu nangul ko. Moo tax benn bis dañoo toog ci daaru, mbooloo wër ko, mu ne danaa leen wax la Sëriñ Tuubaa waxoon ay nitam.
Ñu ne ko loolee lan la? Mu ne Sëriñ Tuubaa dafa toog ak ay mbooloo, mbooloo am bi na leen ëpp leen, geesu leen, gémmiñ jàppul leen, ndax su ngeen ëppoon da ngeen fii ñëw ba baxee koo fi ma doog a ñëw, su ngeen yeesoon dama fii ñëw ba bàyyee koo fi ngeen doog a ñëw, fi leen gémmiñ jàppoon da ngeen a jamaante ak man lànk. Loolee nag moo ñu dal, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nañ sant Yàlla te gën a góorgóorlu te xam ne baat bii ku ko jàpp, jàpp nga la gaa yu baax yi jàppoon, ku ko bàyyi jàpp nga la gaa yu bone bàyyi nga lu gaa yu bone bàyyi woon. Dégg naa ko wax fii sëtu yonent bi Sëriñ Tuuba, yonent bi moo ne ummati kalmatari, suma xeet bi mu ngi mel ni ki taw. Bu ñu ko sëriñ bi daan firi dafay wax ne taw bi saxal gàncax ak bi ñoral gàncax ak bi meññal gàncax ak bi ñoral gàncax gi, ñetti taw yi bu ci gën? Ñu ne tekk, mu ne yonent bi nee na xeetam bi noonu la mel. Kon nag ñoo ngi santaat bu baax, di leen jot limit cant ak sëriñ bi ak mbégteem, ndax sëñ Aliou ku ko xam-xam ne baatu laa ilaaha illallaah mooy dundam. Tey gëj xam Yàlla kooku Sëriñ Tuubaa moo ko bind: lakinna man marifatil wali asaabu min marifatil ali li annahu jalla kama lahu saxaat bi laa xufaani inda kulla ma nas. Ne na xam Yàlla moo gën a yomb xam waliyu, ndax waliyu day lekkandoor ak nit ñi, da nelawandoor ak nit ñi, da xeewandoor ak nit ñi, lépp luy gàllankoor daf koy gàllankoor, luy gàllankoor jaam rek dina ko gàllankoor, te Yàlla mi ngoon na mbiram. Kon nag ku Yàlla mi ngoo sa mbir nag, yow na la wóor ne sa commencement mën naa métti, waaye sa muñ neex xewal rek lay doon ku mën a doon. Cheikh Moussa de toog nañ benn bis mu xooñ ñëw, mu ne ñu ñaanal ne ñu fi ma jaar ci njël Yàlla bu ko suma doom jaar, fi ma jaar ci njël Yàlla bu ko suma doom jaar, fi ma jaar ci njël Yàlla bu ko suma doom jaar. Métti woon na, waaye alhamdulilah. Kon nag nañu bokk góorgóorlu. Gis nga Yàlla moo tumaranke ba fu mu feeñ rek tumaranke am, moo tumaranke loo boppam nag. Yàlla moo tumaranke loo boppam ba fu mu feeñ rek tumaranke am. Faw nga tumaranke, ndem feeñ na fa mu feeñ, faw mu tumaranke, moo tumaranke loo boppam. Waaye loolu yépp nag xéwal lay doon ci jaam bi gu xam ne du dagg fii, du dagg fañ jëm. Kon nañ bokk góorgóorlu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sëñ Ibrahima, sëriñ baa ngi leen di nuyu, yaag say taalibe yépp ak say taalibe baay yépp ak bokk yi, di leen siyaare, di leen ñaanal Yàlla. Bis bi yal na ngeen ko gën a man, yal na mbooloo mi ëpp te barkeel. Ku fi ñëw yal na nga xam Yàlla, ku fi ñëw yal na nga xam Yàlla, ku fi ñëw yal na nga xam Yàlla. Ndax Cheikh Moussa daf daan wax ne sañ-sañ bi Yàlla am, su ma ko amoon damay bindu, damay jël suma ndëggu yërmande bii dëgg ko ci safara bu fees del, ma jël jaam ñëpp dugal ci àjjana. Moo tax ku daan doon yonent bi rek yërmande dana am ci yow. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande jooja nag moom la Cheikh Moussa am, ba tax mu ne sañ-sañ bi Yàlla am, su ma ko amoon ma jël suma dëggu yërmande bii dëgg ko ci safara mu fees teg, ma jël jaam ñi dugal àjjana. Kon yal na Yàlla boole dugal ñëpp àjjana, te ku duggit Yàlla bul tumaranke, ku duggit Yàlla bul tumaranke. Yal na nga am néeg, yal na nga am njëndi, yal na nga am lépp lu xam ne war na ci àjjana nga am ko doole Allah. Ndax kat daan nañuy wax ne dugg àjjana mu ngi mel ni yow mi dem Ndakaaru ci capital bu mag, bëccëg bi de dana neex, waaye xamul ak néeg, xamul ak kër, xamul ak njaati. Bu guddi jotee keroog boo tëdd borom ne la jógal. Yaa nga biir Ndakaaru kat, waaye tumaranke nga de, waaye Yàlla buñ tumaranke aljana.
Wala ñu dëkkoo Yàlla. Yal na ñëpp dëkkoo Yàlla. Waaw, yal na ñëpp dëkkoo Yàlla, te loolu rekk am solo. Yal na Yàlla gën ñu xiir ci boppam. Yal na Yàlla yokk mbooloo mi. Ku fi ñëw, yal na Yàlla faj sa aajo biir ak ci biti. Ku fi ñëw, yal na Yàlla faj sa aajo ci biir ak ci biti. Yal nañ fi yàgg a dajee. Yal na Yàlla wéral cër yi te gërëm jaamu gi saahiran wa baatinan. Doole Allahu darajaay Cheikh Moussa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Nangu leen ñaan. Amin, amin.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.